Salaamaaleykum mbokki internet Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaral bu baax, di amaat mbégte bu baax, di leen dalalaat ci bu baax ci seen bi Suñu Xalaat TV, ci suñu les plateformes yi nga xam ne dañuy suivre seen bi Suñu Xalaat TV. Di kontaan ci bu baax ci abonné yeeg, waaw, gis nañ commentaire yeeg like yi yëpp, ñu ngi ñu bëggee bu baax. Di waajal nag combat boo xam ne mi ngi jëm ci le 5 novembre ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Waaye tey nag ñu ngi fii di dalal champion Cheikh Fall, nga xam ne ndeysaan mi ngi nekk fee ci écurie Grand Yoff mbooloo, nekk koo xam ne ku xam làmb la, kuy dundu làmb la tamit. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Suñu Xalaat TV, après ñu ñëw ci question réponse rek ci combat bi. Cheikh Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay Souleymane, di nuyu Suñu Xalaat TV, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm bu baax a baax. Di nuyu internet yëpp ñi nga xamante ni li ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre Suñu Xalaat TV. Waaw, di ñaanal suñu site bi tamit, Yàlla suñu Borom def ko ba mu doon télé ci barke Seydina Muhammad. Ci fas yéene ñëw ci tontu rek incha Allah ci question yi.
Ndeysaan Cheikh Fall, ndeysaan ñi ngi lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité, ndax du tey kese nga ñuy may genre vidéo yu mel nii. Gis nañ sax combat bu mag rek di nga ñëw ubbi sa antenne, may ñu ay analyse yoo xam ne ku ko dégg tamit day xam ne li nga analyser nii làmb la, te làmb du ko teggee.
Dëgg la, dëgg la.
Nga gis tey ji, balaa ñuy dugg ci combat bi bu baax sax, gis nga démb presque mën nañu wax ne open de presse jàll na. Diggante Ama Baldé def na mardi, Modou Lo def na mercredi. Ñoom ñaar tey jii seen open de presse, yaakaar naa ne seetaan ko. Ban état de forme nga gis ci ñaari mbër yëpp?
Waa, encore une fois di nuyuwaat internet yëpp, ah, leen wax nañu abonné seen site bi ci Suñu Xalaat TV. Ah voilà, fas yéene nañ ci di ci wax lépp loo xam ne moom la ñu xam ak moom la ñu mooy suñu gis-gis, parce que làmb moom kenn mënul dajale lépp. Da ngay wax li nga xam ne moom ngay gis ak li nga xam ne moom nga xalaat ak li nga yaakaar ak li nga xam ne moom nga yaakaar. Ba tax nag seetaan nañu bu baax a baax seenu am kii open de presse, gis nañ Ama Baldé, gis nañ Modou Lo, mais ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état, ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla. Li gars yi naan 50-50, soo musaan wax 50-50, tey combat bii la ñu war a wax 50-50. Li boo gisee mooy wax loolu tamit mooy que boo xoolee seen masse ëppante wuñu lu bari. Soo xoolee seen physique da ngay xam ne kii pare nañ. Soo xoolee seen kanam da ngay xam ne ñii pare nañ. Moo tax ma ne la bu ñu dee wax 50-50 rek, man combat bi moo tax ñu wax 50-50.
Moom nga gis temps yii passé polémique bi bëri woon na trop ci combat bi. Combat bi dina am ak du am ak lii dina yàqoog Ama Baldé dafa feebar ak day lii day laa. Tey yow information ba bëgg nga ko doon dégg tey jii, ndax njottoon nga ne combat bi nii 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 bis dina ñëw dina ne combat bi 3 jours ci des wala 4 jours ci des?
Ok, waaw, man ak ku nekk ak sa xalaat. Ah, man moom wax dëgg Yàlla ci sama xalaat laay wax quoi. Combat bi su ma gisutoon tey accompagné tey, su ma ko ci gisutoon wala mu wóor ma ne léegi li ko laay duggaat na feneen ba génnaat, jàpp naa ne combat bi dañ ñaan dina am du am ba léegi. Mais comme sama xel am na lu mu ci gis loo xamante ni ñooñu lu ñu mës a dugg lu ma gis mu jàll. Kon moo tax ba ma gisee ñoon dugg ci làmb ji laa xam ne làmb dina am incha Allah.
Ñooñu ñan lañu?
Waaw, muy tamit waa kër Baye Alé Ndiaye.
Waaw, kër Baye Ndiaye, ndeysaan.
mel ni Baye Ndiaye. Waaw, nga xamante ni moo ko liggéey ko laay def nañu.
Waaw, def nañ benn collaboration ndeysaan boo xam ne ñu ngi
collaboré nañ ci ñoom ñaar ci ay combat yu ñu jëm si, muy bii ak le 12.
Le 12 novembre.
Moo tax ba ma gisee lool rek laa xam ne combat bi kenn mënu ko tere am ku suñu Borom. Te bu neexee suñu Borom day am. Amul keneen bu nit buy tax combat bi du am. Voilà.
Ndaka nga gisee Ama Baldé?
Waaw.
Avant, parce que polémique bi ci moom la nekkoon. Ñu doon wax Ama dafa feebar ak am na ay image yu doon génn ñu naan Ama ni muy yaram bi mu yor baaxut ak munul daan Modou Lo. Tey bi nga ko gisaatee nii, ndax yaram boobu nga doon gis ñu naan munul daan Modou Lo ak yaram bi nga gis ko open de presse bi, ban différence la am?
Ok, bari na différence, bari na, mais nit ñi ne kenn mu leen tere wax seen soxla, kenn mu leen tere wax seen xalaat. Man Cheikh Fall, comme actuellement may wax ak yow, dama sama soxla ak sama xalaat laay wax, li nga xam ne moom laa gis. Mais lu ci ëpp lu may gis nag, su ma ko waxee tamit nit du ko gaaw a dindi, parce que lu ma xam la. Parce que Ama Baldé ñëw na préparé indi masse boo xamante ni peut-être moom ci boppam nekk woon ci combat bi à pour 100 100%. Ama Baldé mun naa la wax bu muy nekkaat ci combat bi dëgg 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 dëgg, mooy combat bi ñu koy jàppaatee ne combat bi la 5 la, moment boobu lay soo commencé dugg ci combat bi. Mais moment bi ñu naan combat bi Ama Baldé Modou Lo sax dese naa nekk ci combat bi. Ba loolu moo waral muy def tey fële Gambie, muy yóbbu masse boobu, ñëpp gis ne masse bi la Ama Baldé yor na.
Gambie boobu noonu mu indiwoon problème bi. Ci problème bu Gambie bi ko nit ñi gisee rek la leen wax ne Ama mi yaram bi mu yor mënul daan Modou Lo. Waaw, ci
Waaw, léegi looloo tax nag, looloo tax ma wax la ne la da ci nekkutoon. Mais nag am na ñoo xam ne ñoo gën a dugal Ama Baldé ci combat bi. Tey mun naa citer ku ci mel ni Modou Lo, ku ci mel ni Bour Gueweul bu Grand Yoff.
Waaw, Bour Gueweul bu Grand Yoff.
Waaw, ñu gën a dugal Ama Baldé ci combat bi la.
Waaw, ndax defoon na
Bour Gueweul, waaw, Bour Gueweul moom dugal Ama Baldé combat, te fekk Ama Baldé tamit Fas yéene woon a dugg ci combat, dafa tombé rek. Mu koy wax, mais du moom moo tax carrément Ama Baldé dugg si. Mais dafa tombé tamit mu waxam tombé ak Ama Baldé dugg si combat bi. Mais gis naa Ama Baldé mu ngi ci état bu doy waar. Mu ngi ci état boo xamante ne état de forme la, mu ngi ci état boo xam ne état bu ku décidé la. Mu ngi ci état boo xam ne lu mu soxla, lu ko bëtam may fi tam du ko xañ. Loolu moom mooy li ma lay wax.
Tey Modou Lo, loo ñu mën a wax ci moom tamit ci état am bi nga gis?
Waaw, ok, Modou Lo tamit vraiment man taxaw naa ak ay nit naa Modou Lo bàyyi na lamb, c'est-à-dire naa ma ne Modou Lo bàyyiwul lamb, dafa noppali ko ci rek. Bis bu noppali ko ba xelam dal, ba nga xamante ni tey lépp loo xam ne da koy tan tere mu duggaat ci lamb tey, loolu denc ci moom, da ngay gis mu wàccaat ci lamb ji. Modou Lo du kuy bàyyi lamb, parce que dafa dund lamb, bëgg lamb, foyee lamb. Mais loolu de noppal day am. Parce que boo seetloo bu mu jëlee combat bi, daanaka combat bi taxee combat lu muy yàqu yàquwaat moo xawoon dama xawoon découragé. Mais tey anamu tey préparé na indi forme boo xam ne forme doy waar la. Mais forme bi nga xam ne moom lay présenté nit ñi, di ko tàggee, di ko yóbbu ci làmb jeeg, di ko kii moom, même forme bi nga xamante ni tey mooy forme bi mu bëree ak Eumeu Sène, wax la mu tey.
Waaw.
Forme bu mu bëree Eumeu Sène, même forme boobu moom la maintenir may wax ak yow ba ni may wax ak yow. Donte sax dañ naan làmb ji Modou Lo bi dina ñëw wala du ñëw ak forme bu rek Modou Lo kii Eumeu Sène moom la maintenir ba ni may wax ak yow, ci la contacté, ci moom la maintenir, moom la téye te moom lay bëre ak Ama Baldé. Xam ngeen loolu am déet, loolu moom maa ko wax képp koo xam ne mi ngi taxaw.
Tey ci côté technique, ñoom ñaar, kan nga jàpp ne tey jii ci technique moom mooy ëpp avantage?
Ok, ci technique moom kenn ku ci nekk dafa am lu la arrangé. Tey boo xoolee ku mel ni Ama Baldé, mun naa commencé ci Modou Lo, moom mooy roi des arènes. Waaw, ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, tey li koy arrangé tey ci combat bi mooy que li nga xamante ni mëninam datu ko bàyyi. Modou Lo mënu ñëw rek directement bëre noonu te xeexut.
Xeexut.
Ku ko wax xaaral Ama Baldé mu ñëw nga bëre ak moom noonu, jàppante ak moom, yaa ngi koy tooñ. Modou Lo su bàyyee laa, su bàyyee daf gauche droite déplacement boobu mel ni ko ragal Ama Baldé, déplacé moom, xeex ak moom tuuti. Te Modou Lo maay ki nga xam ne moo lay wax lu denc moom. Modou Lo mooy ki nga xam ne day bëre un deux, day xeex un deux, taf taf taf, dem bëre ji génnaat xeexaat un deux. Loolu nag mooy li ko arrangé lamb ji.
Moo ko arrangé si làmb ji.
Waaw, loolu moom lu ma gis lu arrangé lamb ji. Mais Modou Lo, man dama lay wax dëgg rek, bu ñëwee immédiatement directement pour bëre ji ak Ama Baldé noonu rek, waaw, loxo mën naa dar gémmañ de.
Waaw.
Waaw, mën na cee jëlee lu ko naqari. Mais man su ma ko doon conseil wala ma ko yóbbu ci làmb ja, day ñëw mu dëggal boppam, arbitre sifflé, mu léewtoo ak Ama Baldé, te xam naa ne guddi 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 Ama Baldé mooy ñëw.
Muy ñëw.
Mu léewtoo ak Ama Baldé, bàyyi xel Ama Baldé songu bi mu ko nar a songu si. Man maa la wax lii man tey, bu songoo mu tëru ko moom ñoom ñaar, bu ko tëroo bu mu bëree directement rek nu ko songu, mu tëru ko, def indee ci moom, def ay uppercut ñaari yoon ba pare jéem a décaissé génnaat, mooy li koy arrêté combat bi. Mais bu fekkee ne dafa ñëw rek dóorante rek, Ama Baldé ñux ko, ñu bëre ñoom ñaar rek, lu ko ci bett moom mën na ko ci am.
Kon ni ma la déggee, kon day mel ni combat bi bu gaawee ba gaaw a gaaw a gaaw gaaw, ci Ama Baldé lay gën a avantage wu.
Waaw, loolu moom lu wér la. Lamb la boo xamante ni man maa la ko wax, lamb ji lu muy yàgg yàgg yàgg, non, du lamb joo xam day romb 5 minutes jëm kaw. Mun na jëm une minute, deux, trois, quatre ba cinq, net cinq balaa si jëm six. Mais lamb joo xamante ni la laa la wax de, bu gaawee lool ci bëre, jaxasoo jaxasoo bëre kese, sama gis Ama Baldé lay arrangé.
Moom lay arrangé.
Mais bu dee lamb joo xam ne dafa ñëw rek gaaw am bëri am xeex, bëri xeex laa la wax nag. Bëri ak xeex, taf taf rocceeku génnaat dugg xeex bëriwaat. Non, Modou Lo la arrangé.
Waaw, ndax gis nañ ci Ama Baldé ci genre combat yi mel ne da ci xaw a am jafe-jafe. Combat bu xawee diire bu su song bu njëkk bi wala ci genre yooyu, bu ci amul ndam rek, pour moi day xaw a difficile ci moom. Gis nañ ko ci combat moom ak diggante ak moom ak Nees, ak combat moom ak kii guy gi tamit, noonu la demee. Combat bi ne métti woon na trop tamit ci moom.
Ok, en fait foofu tam nit ñi dañuy jaawale.
Waaw.
Man li ma gis ci Ama Baldé xam ko, gars yi ñu ngi naan ay combat bu yàggee du ko arrangé wala non, c'est déet. Ça dépend ci combat yi muy bëree mu yàgg.
Waaw.
Su fekkee ne adversaire bi muy bëreel.
Adversaire bi bokkuñu.
Waaw, su fekkee adversaire bi muy bëreel day xeex di bëre, combat bu yàgg ñoom ñaar ñuy xeex di bëre, Ama Baldé dafay mën loolu. Mais bu fekkee adversaire bi nga xamante ni ñaari combat yi ma wax yëpp seetali ma la, Ama Baldé moo dox seen kaw, moo bëre seen kaw ba pare, Ama Baldé mooy bëre seen kaw.
Waaw, ba sonn.
Mu dem ba jeex, parce que tamit sa waay bëre ñaar a koy def de. Man foofu noonu conseil laa wax, ku mu fekkoon maa yor Ama Baldé, su joxee bëre jee ci kawam, gars yi bëre wuñu, day delloo ci waat combat bi, bañ a bëre ni ñoom, parce que lamb tamit da ngay xoosee supporter. Waaw, foofu moom erreur de Ama Baldé dafa amoon ci loolu, moo war gars yi naan ay Ama Baldé su lamb yàggee du ko arrangé. Déedéet, lamb yàggee dana ko arrangé de. Ça dépend ci am mbër yi muy bëree. Bu dee mbër moo xamante ni day xeex di bëre wala muy bëre comme moom, lamb ji bu yàggee day arrangé Ama Baldé, papa dina ko mën a def dara. Mais yàmb bu dee lekk rek fekk dafa nekk lamb joo xamante ni Ama Baldé day bëre moom, te mbër bi nga xam ne day bëreel day maanaam lu mu def, lu Ama Baldé def mbër mi dindi ko, non, loolu du arrangé Ama Baldé. Kon loolu nag tey dama koy conseillé Ama Baldé encore une fois, Su fekkente ne Ama Baldé, Modou day bëri ci kaw Modou Lo, Modou Lo jël décision bëri pour daan Ama Baldé, di défendre wala di muy jéem a dindi loolu, su ma doon may Ama Baldé damay taxaw, voilà.
Te ndeysaan, kon Cheikh Fall la ngi noonu ngeen koy dégg, nekk nit koo xam ne ku disponible la, mu ngi ñuy jox ay xam-xam yu am solo ci combat bi. Te tey ji Ama tey ji tamit, xam nga sànq nee nga Modou Lo boo ko indi woon li nga koy bëral, mais Ama tey boo ko indi woon tey tamit, lan nga koy conseillé mu taxawee ko?
Waaw, merci. Kontaan naa bu baax baax ci Souley, question bi ma laaj lu am solo. Combat bi tey, su fekkoon ma may conseil Ama Baldé di ko indi tey, dama koy xamal ne ko yow tam bu la kenn bàyyiloo sa mënin. Mais nag Modou Lo dafa am nu ñu bëri ak moom. Su fekkee ne da nga ñëw carrément ñu ngay bëri jeeg Modou Lo, da ngay dal li gars yi naan ay bu teggi tànk ak nangam, daa war dox ci kaw Modou Lo. D'accord naa loolu. Modou Lo, pour nga bëree ak moom dëgg-dëgg, da ngay dox ci kawam, nga bëre mu bëre. Mais na sóoraale si man dama koy wax, li ma waxoon fee laay waxaat, na sóoraale ci kaw xeex bëre bi. Xeex bëre boobu dafa arrangé Modou Lo, loolu maa ngi koy ñëw di ko waxaat. Voilà, na Ama Baldé ñëw nag, ñëw ba bëre si directement, jàppante ak moom, song ko, dóor mu dóor, Modou Lo fay, wala soit Modou Lo mu dem jàppante ak moom ci bëre, ci ngemm laa wax, bëre ak moom. Modou Lo loolu su Ama Baldé def ko rek du doon du ko arrangé. Mais su fekkee dafa ñëw rek immédiatement bu benn benn ak Modou Lo, naan day benn benn ak moom, xeex ak moom benn benn, soo ko bëree génnaat dib dibal. Non, loolu tam su ko Ama Baldé defee ne gars yi dañ koy lëng de. Mooy li ma la wax, lamb ji ku nekk am na lu la arrangé. Wax naa Ama Baldé li ko arrangé lamb ji mooy na ñëw, donte day dox ci kaw Modou Lo, ñëpp Sénégal yi xam nañ ne Ama Baldé du xaar une minute.
Ak combat Combat am day gaaw.
Mënu ko. Du xaar une minute, combat am day gaaw. Même donte dox na ci am ci kaw Modou Lo laa la wax de, na nekk bëre boo xamante ni du dib dibal, day gaaw, day gaaw, jàpp am njaay joxal jóob, jàpp joxal njaay joxal jóob. Mais du ma wax, du waxuma mu xeexee ko de, mu bëree ko laa, mu bëre ji. Su bëre ji daal du combat bu gaaw. Parce que Modou Lo nekk mbër boo xam ne da ngay bëre ji mu ba pare muy ñëw di la seetaan, day bëre waale comme yow. Mais Ama Baldé su ma ko yoroon, dama ko naan dama nga bëre ji directement, soo ko doxal ci kaw Modou Lo, nga dóor ko mu fay, nga daw bëre ji ak moom. Loolu laa koy sant, te loolu su ko defee mën na ci am lu mu bëgg. Mais tey ma wax la tey lu nit mënut a dindi tey. Ah, Modou Lo, su Ama Baldé doxee ci kawam, bëri ji ci kawam, mu fekk ci ko bëree ak moom. Naa la wax loo xam ne nit du ko dindi de.
Muy lan?
Bu moytu Ama Baldé dina ko wër ndooma ci làmb ji de.
Dina ko wër ndooma.
Neexul dindi nag. Man maa la wax li, su Ama Baldé doxee laa wax, xeex woo ko ci xeex, bëri jeeg moom. Modou Lo fayu ko ci ko loolu. Su moytu Ama Baldé wër ko ci ndooma ci làmb ji. Su ko wëree ndooma nag, xaw ma dana daan wala daanu, mais ponkal mu la wër gannaaw penalty la. Dëgg la wala dëgg? Loolu moom lu ma mën a wax loo ci làmb ji la.
Tey jàpp nga Dëgg la.
du ko dindi.
Tey jàpp nga ne combat bi mën naa jeex, parce que dañuy déglu ci mbedd mi, ñu bëri naan combat bi mën naa jeexee dóor mu daanu. Ndax jàpp nga ne combat bi mën naa jeexee dóor mu daanu, kenn ku nekk mën ngaa am sa morom, mën ngaa dóor sa morom mu wàcc wala?
Du ci am.
Yaakaaroo ko ci?
Maa ngi nii, man xaaragal ma vaar te yàgg naa wax ni ñu ma seetaan. Combat bi du am dóor mu daanu, wax jeefi nekk rek. Parce que même Ama Baldé neexul dóor kang mu daanu.
Waaw, ndax Ama day xool ku.
Modou Lo neexul dóor kang mu daanu. Lamb yoo xamante ñoom ñaar ci seen bëre ñoom, pour nga dóor si sa morom mu daanu ci am. Kon kay lu wër te wër la.
Waaye ay xeex ki tamit su Modou Lo, attention tamit, Modou Lo xeexkat la.
Déggoo lu mu mën a xeex, mën a xeex, mën a xeex, mbër bu nekk am loo nangu, parce que Ama Baldé droite lay teg. Pour nga teg ko droite di ko kor di ko dóor muy daan, du ko nangu.
Du yomb.
Voilà, loolu moo tax ma lay wax. Lamb ji day ubbee koo xeex rek. Rafale dana daw nag. Mënut a ñàkk for fos ku ne da ngay jëm a ñamante sa morom, mais bëre lay mujjee, bëre lay jeexee ji.
Waaw, Cheikh Fall. Duñ ñëw wax te waxuñu si côté sécurité bi, ci nga xam ne ci sécurité bi nga xam ne tey jii moom lañ jàpp ne combat bi danger na, danger boo xam ne ñu bëri ñi ngi xalaat ne combat bi mën naa yàqu sax ba ci biir géew bi. Tey jii lan nga mën a yokk promoteur bi ci côté sécurité ak sécurité bi nga xam ne daal lan lañ ko mën a organiser ba nga xam ne daal làmb ji dina jeex ci jàmm ak salaam?
Ok, man sax du ma wax ci digg géew bi quoi, mais damay ñaan rek mooy Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye ñu gën a bàyyi seen xel ci sécurité bi baax a baax, parce que avant géew bi rek, sécurité bi ci mbedd mi, bëgg naa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Tey boo xoolee xale yi nga xamante ni dañuy ñëw stade, am na ñu bëri làmb mën a tax a ñëw, mais am na ñoo xam ne ras jéem mën a tax a ñëw, jël alal jàmbur yi.
Loolu am na moom.
Te ñooñu rek bu nañu ñëw ba ci biir stade bi, dañuy sànni dara di yàq. Maa ngi wax tey ñu mën a yokk sécurité ba nga xamante ni danañ ko jëlee fi Modou Lo dalee. Waxuma la ay ñëw ba ay ñaan ñëwal ba kii Pikine baak maire ba fa yu gën a xam, déedéet. Na oto policier yi sax laa wax ànd ak ñoom convoi bi, ànd ak mbër mi convoi bi. Waaw, jóge accompagner seen kër ba ci stade bi. Ama Baldé tamit na policier yi accompagner ko këram ba ci stade bi. Waaw, ñu fexe ñu bàyyi ñi nga xam ne ay jeunes yi nga xam ne ñu nekk ci ñu defaale jeunes yi nga xam ne dañuy ñëwaat ci yoon bi. Pour booy yi nga xam ne dañuy man vraiment booy ñi agressé ci mbedd yi dafa doy waar.
Dañuy simol de.
Ñu jël alalu jàmbur, ñu jël scooter jàmbur yi. Am na borom càq-càq yoo xam ne dañuy liggéey. Dañ lay kar romb la nga freiné, ñu nangu sa moto, pompe à gaz du à part dugal ay coup, dugal ay arrêt, jamaale la. Man gis naa ko barki démb rek, Combat bu mujj, combat Pokola bi.
Pokola bi. Waaw.
Gis naa ku nangu motoom te dama doon dox yor sama téléphone, mais mënu ma ci dara. Mbooloo mënoo leen dara, mais bu doon ñaar nit sax ma jëm ci def dara. Mais tey loolu rafetut. Maa ngi ñaan incha Allah li Nicolas mu yokk sécurité bi ci mbedd mi ba ci biir géew bi. Mais maa ngi wax lu am solo nag. Si nga biir géew boobu noonu, man gis naa du ñàkk mbër mu ci bëgg a sotti moromam dara.
Dëgg la.
Wala nga laale ko dara.
Loolu yàgg na ci làmb.
Mais tey maa ngi ñaan nag kon jëmi bis bu ñu wooyee ñaari mbër yi ñu dugg, na sécurité bi dugg rang dox ci diggante ci biir rond central bi.
Waaw.
Ñu dox seen diggante. Commencement bu ñu fa duggee ba keroog arbitre naan leen kaay leen ngeen bëre, ngeen présentation sax bu ñu tax ñu génn. Xam nga kañ laa bëgg jëmi génn?
Dëgg la.
Bu ñu lambee ñaari mbëri kon ku ñu làmb la jëmi doog a génn xajal leen.
Soo génn xajal leen.
Loolu laa fa soxla. Maa ngi bëgg foofu combat ku mel ni combat Balla Gaye ak Modou Lo.
Modou Lo.
Ni jëmi taxee si diggante bi. Combat Zarko, Baye Mandione.
Baye Mandione.
Ni jëmi taxee seen diggante. Non, combat bi bëgg naa ngir Yàlla jëmi dox seen diggante. Ñu seen préparation ba keroog ñi pare. Loolu bëgg naa ko ci parce que lamb bi ma gis nii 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 may wax ak yow.
Attention.
Li gars yi naan ndax dina am tant que arbitre sifflé du am sax. Foofu la ñuy waxee.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa tamit gars yi duñ leen may luñ leen wax ba ñu yàq lamb jàngu ji.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan nag sécurité bu doy, lamb ji neex yegg Kébémer gañ ci barke Seydina Mohamed Yàlla.
Kon tey boo amoon leneen looy tàggatoo ci mbokk internet suñu xalaat TV, yaakaar naa ne question yi, wala bu fekkee am na benn question bu ñu fàtte boo xam ne bu doon la kaa posé, nga ñëw ci rek.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, parce que lamb la boo xamante ni lamb bu doy waar, lamb bu neex, macha Allah. Benn waay rek lay reproché, xam naa ko, xam na ma bu baax, mooy Bour Gueweul, sama nëbbu ma ko.
Ndeysaan.
Mooy reproché ko parce que ay doomu aadama ñëpp ñu ngi koy xam ne di ko xamal ne dafa far, di ko wax dafa far. Delloo si na Ama Baldé ci làmb, waaye nag ci làmb ji laa delloo si na Ama Baldé ci làmb ji. Mais am na benn interview yoo xam ne boo ko nee di ko def de gaam Yàlla ne nangu ne da ngaa far, te loolu du deñ. Dafa xam Modou Lo nag. Mais loo xam-xam-xam Modou Lo, mais wax dëgg Yàlla bu dee journaliste nga, da ngay delluwaat sa xel tuuti, xam ni ngay poser question ak xam ni ngay waxee ci làmb jooju. Làmb jooju bu fekkee dafa topp rek ni mu xamee Modou Lo, xamee ne Modou Lo rek, dinañ si mës a am lu ko naqari.
Dëgg la.
D'accord, loolu daal lu may wax, lu may fàttaliwaat. Di wax di sant site internet bi bu baax a baax a baax, suñu xalaat TV, di wax képp koo xam ne ni yaa ngi seetaan site bi nga koy abonné, di like vraiment di heure bu ñu defee live. Leen xamal ne lépp luñ ci wax rek suñu xalaat lañ ko waxee ak suñu xam-xam, mais du lu ñu mën quoi. Voilà, noonu rek laa jëloon décision pour wax di gërëm ñëpp, waaw, di sant ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm, jaa ngeen jëf, nekk leen si jàmm.
Waaw, mi ngi noonu mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di amaat kontaan si yéen rek, di jaajëfalaat Cheikh Fall ndeysaan ci sa disponibilité. Ñi ngi am kontaan si yow bu baax a baax, waaye ñi ngi nuyu mbokk internet yëpp ñi nga xam ne ñi ngi siwu seen bi, waaye dañuy nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye dafa am koo xam ne tey jii gis nañ mi ngi taxawaay bu am solo, mooy Mouhamed Samb ndeysaan. Di nga gis ngeen ko, mën nañu wax ne flocage yi ñuy sol, yére yeeg lakos yeeg bone yi nekk suñu micro yi sax moo ñu ko defaral, moom Mouhamed Samb. Mi ngi fee ci yëmbal arrêt studio Ndaween. Boo arrêt studio rek, boo fa wàccee, boo wootee ci numéro téléphone yooyu, ni nga ko gis, mu ngaa woote ci 519 60 64.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, boo fa wootee rek, ak am na yeneen numéro, dinañ yëpp dinañ ko dugal ci biir vidéo yi, ni ngeen ko seetaan, ngeen mën a dem foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi defar ay lakos ci wàllu mbër yeeg ñoom seen, wala ñii dina leen defar yi am solo, ndax boo leen seetaanee vidéo bi may dugalee, ni ngeen xam ne bu baax dafa mën liggéeyam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk internet yi, di leen tàggu fi ba beneen bis ak yeneen combat bu neexee Yàlla.
Ñu koy ñaanal moom itam, ñu ngi koy ñaanal ah.
Waaw.
Loolu lu koy muy defar rek ah.
Waaw.
Vraiment yaa suñu teg ko loxo.
Ndax boo xoolee gis nga Lacoste bu ñuy defaral nii.
Vraiment rafet na Ñu wax kaaw képp koo xam ne bëgg nga ci rek nga jël ci numéro yi, incha Allah.
trop, waaw. Waaw, incha Allah.
Boo demee dina la defal yu mucc ayib.
Waaw.
Macha Allah, waaw.
Ok, jaajëf Cheikh Fall, ñu ngi lay jaajëfal ci yow bu baax a baax, jërëjëf.